Duudu yaay kat yi lii nag wàllu teel la, ku ñëw ci pind ba ngay taxaw.
Ah mbokki Sénégal, le 25 décembre, jour de Noël, ñu ànd ci ak Dieye Production ci arène nationale. Mbokk yi, grand combat bi nag war a dox ci diggante Bulldozer bu Malika moo fa war a jàkkaarloo nag ak Giro Seras bu Parcelles Assainies. Xam ngeen ni loolu lamb njarndéem la. Parrain bés bi mbokk yi, Dieye Production ne Ami Collé Dieng ak rakk ja Biram Dieng Sall. Waaye mbokk yi, Dieye Production du yem foofu, du xam ngeen yille baaba bu jàmm gën dina fa jàkkaarloo ak Dame Junior bu Géejawaay. Drapeau Sensei maître karaté. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Ama bu Yarax dina fa jàkkaarloo ak Naaru Sokaas menn mi. Bébé Balla dina fa jàkkaarloo ak Boy Pire. Jinne bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën. Cargo dina fa jàkkaarloo ak fils de Ibou. Fils de Ndeene dina fa jàkkaarloo ak Jeng Junior. Lakam dina fa jàkkaarloo ak Volcan. Mbokk yi, mbës jàkkaarloo fa ak Aris. Tafa Maada ak Boy Paul ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Dieye Production ne entrée supporter 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor leader ba nag mu ne Boisson King, Tampico, King Café, Lutte TV. Mbokk yi, kon rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production, fas yéene bégalante ak amateur yi. Du xam ngeen Abdoulaye Ndiaye mooy génnee ndaanaan yi ak relève yi. Kon nag rendez-vous baa ngi noonu le 25 décembre ci arène nationale, ñu ànd ci ak Dieye Production.